Sëriñ Asan Salaam ay martabaam suufeel na gaa ya ñuy naw, fu masa jeexi ñépp waaru aw lëw. Sëriñ Asan Salaam ay martabaam suufeel na gaa ya ñuy naw, fu masa jeexi ñépp waaru aw lëw. Xar baax ya rëy na, mooy borom wilaaya, Yàlla ko may hidaaya inaaya. Feeñal na xej Yàlla yan daaréere ci Saalum ak Bawal ba dem Kajoore. Sëñ Asan Salaam feeñal na xej Yàlla yan daaréere ci Saalum ak Bawal ba dem Kajoore. Mboolem rijaalu laay moo leen feeñal, te ña ca doon làqatu moo leen tiiñal. Moo tax ba ñuy nemmeeku seeni armeel ngir Yàlla te siyaare seeni bàmmeel. Ma wax la yenn xeñ yi am ñu tegtal ni ku siyaar seen xabru am ak njëggal. Njëkk la lim karna salaatulaay, armeeli Yoof la tëdd duunallaahi. Ku ko siyaare am nga yoorab jaamu Yàlla kem 10 at li wajjilaahi jàlla. Sëriñ Moodu Mbuub armeeri Yoof la tëdd, langoog Limaamu Laay góor gu tedd. Ku ko siyaar ñu jox la yoolu 30 ca ti jaamu Yàlla moo bari leer. Sekk baraaya moŋ fa suufi lew na, Kawlak ña buñ ko réere cër ba law na. Ziyaare kii wecci na jaam ak 30 cat Yàlla nangu Yàlla muy buur. Ahmadu Jaañ daayira fi Ndakaaru, ca Sumbejun la xabru baa ngi fay taaru. Ku ko siyaar mu jox la yoolab jaamu 40 at, ziyaare leen tey baamu. Te ku fa dem tàggoo nga ak bàkkaar, bu leen ko reere gaañu waa Ndakaaru. Guñ ngente faal xabrom ba fi Ndakaaru, ci Sumbejun waaju ko seeti waaru. Ci Sumbejun la waaju ko seeti waaru. Ku ko siyaar ñu jox la yoolab jaamu 20 at, xenc leen li Yàlla taamu. Kàngam baali mari puy xabrom ba ca mbaaw gu ndaw Ndakaaru mooy lalam ba. Ku ko siyaar ñu jox la yoolab jaamu 40 at, xenc leen li Yàlla taamu. Moor Xuja Kaññi xabru baa nga sew xay. Ku ko siyaar bur Yàlla jox la ak fay 30 at ci yoolu jëf ju nangu. Khombole ña duñ ko reere jar naarangu. Xabru Sëriñ Moodu Xawaa nga Jurbel, ku ko siyaar jaay jaata ak njëggal. Limub 60 ca yat, ku ko siyaar ngir Yàlla loola ngay jot. Sëriñ Mamar Mbay Siise moŋ fa Jurbel, kàng yaa nga fay ba ngir ti moo leen jàngal. Ku ko siyaar am nga yoolu 30 ca ti jaamu Yàlla, kooka mooy góor. Sëriñ Mustafa Géy doomi Seex ma baabu Jurbel la tëdd, laaj ko góori baagu. Ku ko siyaar buur Yàlla fal yoolam ba 30 at, ziyaaru naa xabroom ba. Sëriñ Jigolo ma féete woon Tiwaawan, kàngam la am kemam amul ca baawan. Ku ko siyaar am nga 200 ci jamono yi dundam ga njëkk muy buur. Tafsiir bu mag ba Abdoulaye Jallo, ku ko siyaar yoolam ba ne day mel ni jeeba muy wal ba demee géej waay ci xeeti xéewal. Xabru Libaas Ñang dem fa doy nag waar, soo xalangoo yël bu set ci bàkkaar. Maam Jibi Ngom sama turando ziyaar ko rëy na ab yool, mënee fu koo xayma, mënee fu koo jéel. La mu wax ci sëñ Maamur ma sant Jaxate ci dundu gaa demam ga laa lay waxati. Ku ko siyaar ci ak dundamam njéggal, ku ko.
Siyaar ba mu demee am njëggal te dana am ci yoolo jaamu Yàlla 40 at li fadlillaahi jàlla. Sëriñ Musaa Ka werekaanu Bamba moo daawayal ka daawayal yonen ba. Ku ko siyaar mel na ni añ nga Màkka juróom yoon, bu leen ko sikki sàkk. Sëriñ Mamar Njaay daa baay moori may, ku ko siyaar 20 at lañ koy fay. Kàngam ya Seex Asan Salaam daa feeñal, waaju ko bëgg a saytu doo ko jeexal. Kàngam ya Seex Asan Salaam daa feeñal, waaju ko bëgg a saytu doo ko jeexal. Ma wax la Seex Asan Salaam ci boppam, ku ko siyaar ngir Yàlla yool ba nga yam. Ko siyaare neem nga yoolu 100 ceti jaamu Yàlla, kooko moo foor. Te nee na woon ku gént gis ma ci nelaw duñ ko xisaab, ajana daa di koy lew. Képp ku ma sopp ci lu dul law lamiñ, këram ci aljana ma nekk ko ko xañ. Képp ku jóg ngir Yàlla ñëw di ma siyaar, ñu baal ko mboolem pépp suuf ya muy jaar. Te képp ku ma dunde doom moo baayam, ma yóbbu leen aljana boole jaayam. Te kuñ ma tuddee kooka kañ ko tuddee ñoo fa yamoo jiwaaya jar di tudde. Déglul ma Cheikh Abdou Salaam Gueye tuuti, ma bàkk mbër ma ngir ma yam ñu wéete. Dëddoom nga moo ñu fàtteloo Junaydu, Sëñ Asan Salaam. Dëddoom nga moo ñu fàtteloo Junaydu, te joyatuñu way su moo di Seydu. Moo jiitalul këj fi saa yu àddoo, fësal fi ay waxam xibaar yu àddoo. Ku ñëw ca moom moon ko mbooti biiram, tegtal ko yoon wax woon koy bakkaaram. Lim xettali mindeef ci suufi soo daan deefu ko lim, kemam amul ci bii deen. Sëñ Asan Salaam borom wilaaya, ku mel ni moom mësulam ca gaaya. Sëriñ Asan Salaam borom wilaaya, ku mel ni moom mësulam ca gaaya. Asan Salaam borom wilaaya, ku mel ni moom mësula am ci gaaya. Sëriñ Asan Salaam borom wilaaya, ku mel ni moom mësula am ci gaaya. Sëriñ Asan Salaam borom inaaya, ku mel ni moom mësula am ci gaaya. Sëriñ Asan Salaam borom maqaama, diifu ko xam lu dul bésub qiyaama. Sëriñ Asan Salaam borom inaaya, waajaban lil aalamiina laaya. Sëriñ Asan Salaam borom bashira, kenn mus la jàng am kemam ci siira. Taxawlu naa ci way wi dara lëntul, Abdou Salaam Guèye laa ko doon jubbantil. Abdou Salaam alali Cheikh Asan Salaam Ahmadou Baas, yal nañu bokk am salaam. Amin. Wa sallallahu bi salaam ala nabi wal ali wal imam. Amin. Wa sallallahu bi salaam ala nabi wal ali wal imam. Hadiis ci wax.